Waaye sama benn vidéo bi may naan Sonko, bu ma demee ajana fekkuma ko foofu sax. Baal naa Yàlla ajanam. Mu ne déglu leen doomaraam bi. Eh waaye yaa yéex xam ne doomaraam laa, maa gën a doomaraame ko doomaraame.
Waa Sàmm Sa Kàddu ñëwati nañ fi, dooreeti nit ba mu ngi ñuy tëdd, xamuñu ndax mi ngi dund wala mi ngi dee. Sàmm Sa Kàddu.
Bu leen fàtte like vidéo bi ah.
Ay bant lañ ko door ba mi ngi nii tëdd, Parcelle unité 24 entre 25 moo ngi nii. Ay assassin ngeen, do ngeen amati dara ci réew mi. Réew mi Sonko moo ko moom.
Ragaluñu ko tey, ragaluñu ko ëllëg. Du cottu ndayam benn sulaar la rek. Ñun ànduñu benn sulaar ba ñun ku responsable la ñuy àndal. Ñun bu ñuy àndal, dañu ànd ak ku responsable, mais Barthélémy Dias responsable. Ndax ku responsable du naan sàngara, te moom sàngara lay dundee. Ñun toppuñu kenn ku responsable, Ousmane Sonko rek la ñuy topp, toppuñu keneen. Réew mu fii, ku bëgg a dund, ku bëgg a sa xol di neex, toppal Sonko. Ku bëgg a saay boo yeewaa sa xol di neex, toppal Sonko. Ñun Sonko rek la ñuy toppal, toppuñu benn.
Beneen bi mooy 83 morts yi, 86 morts yi, bu leen doyul, xam lu mu ci teg? Dafa ne bu leen 86 yi moo 86 morts yi doyul, man de doy na sëkk.
Na ngeen 83 morts yi doyul, comme na ngeen 83 morts yi doyul, comme na ngeen 83 morts yi doyul, nañu continuer. Te danaa leen dinaa def lu ma nar a def, dem tëddi suma kaso, wax ci jeex.
Benn góor daf ma ne fii ak élection yi moom Ousmane Sonko ëmb na rek nga dul dégg. Ma ne ko loolu sax naa ko dégg góor gi. Mu ne ma kon wasin na lañ dul wax. Ma ne ko dinañ ko wax ba pare génne liir bu tooy xepp ne ñoo ko fekkoon fële alors.
Waaye sama benn vidéo bi may naan Sonko, bu ma demee ajana fekkuma ko foofu sax. Baal naa Yàlla ajanam. Mu ne déglu leen doomaraam bi. Eh waaye yaa yéex xam ne doomaraam laa, maa gën a doomaraame ko doomaraame. Te moo wax la ko, man maay doomaraam bi bokk. J'assume. Ngir Sonko doomaraam laa bu mot doomaraam laa maa tey.
Xam naa xamuñu sa
Waaye léegi après kooku xamul ne maa gën a vulgaire, te bu ñu jàkkaarloo sañul wax. Déjà deful tuuram ci YouTube bi, na def tuuram, dinaa ko lokkati ba gis ko, ma sawloo yaayam taxawaay. Barke Seydina Mohamed. Booy réew da ngay am dalil, am xam-xam, am lii, yor ay malaaka kay jinne yi lay protéger. Man ragaluma mbindeef ci kaw suuf, soxluma garde corps, soxluma ay dara. Nañ ñëw, je suis en direct. Inna alladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru. Ceux qui disent que Dieu est notre Seigneur et font de bonnes œuvres, là où ils sont, ils sont avec des anges. N'ayez ni peur ni crainte.
Effectivement.
Xaju balcon munoo réew, naankatu sangara munul réew.
Mais moom diine may na ko mu naan sàngara loolu.
Diine, benn diine mayul naan sangara. Je suis désolé.
Christianisme.
Ma ne christianisme mayewul naan sangara. Jésus, c'est un saint, il n'utilise personne, c'est un esprit saint assorti de ses esprits. C'est pas vrai.
D'accord, kon ñenn ñi ñu ngi accuser Jésus di ko waxal yoo xam ne.
Jésus li laissez Jésus tranquille. Jésus, c'est un saint, c'est le Saint-Esprit. Ruhun minhu. Ruhullah.
Ruhullah.
Tu ne peux pas être musulman si tu n'adores pas Jésus-Christ. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Ne faites aucune distinction d'entre les envoyés de Dieu.
Bii jënu kaldu la, bii Bignona la jëm, bii Bignona la jëm. Déedéet, ñun la, ñun la, ñun ñëpp, ñun ñëpp la président yooyu. Mi ngi noonu, nee na sama kaldu la. Joolaa bi daa bëgg ñànkatang, bëgg kaldu. Demooguñu Bignona, mi ngi naan ba jën bi jënam la, kaldu bi kaldoom la. Mi ngi noonu, tout jovial, tout heureux de retrouver sa petite famille, le président.
Gëla dee ñëw gaama doole, maanaam nii rek gaama doole, waaw waaw, gaama doole, gaama doole, gaama doole, gaama doole, gantam Tuuba, gaama doole, gaama doole, war naa mën a am gaama doole, gantam sullu, gaama doole, bay sama weene, gaama doole, say sama weene, ñu mu neexee.
Tahirou Sarr noon hakkunde Allah Ousmane Sonko moo la tooñi. Yaa ngi campagne ba yegg si fii, mu génn ci ay minute mu këpp sa yelwaani bi hakkunde.
Xaju balcon la daal di jël ci doomu aadama, daal di koy tuddee.
Xaj bu balcon ab xaj. Léegi kii du ngeen wax ak moom? Mais dama ne, est-ce que du ngeen wax ak moom wala ñu
Aliou boobu.
Loolu dégg nga, moom dafa am benn problème.
Mooy ban?
Mooy dafa jàngut.
Tahirou.
Waaw, jàngut, liggéeyut, ba pare bëgg xaalis.
Comment se fait-il? Pourquoi jàngul?
Waaw, Tahirou na la wax fu mu doon jànge.
Nee na mu ngi woon bitim réew.
Tahirou bitim réew la wax, na la wax lu ko fa yóbbu.
Sabaar nag tàmm nga boo toogee fii.
Ah oui.
Ni nit jàngul nag.
Tahirou Sarr na la wax lu ko yóbbu bitim réew. Tahirou Leral TV gi la doon liggéeyee.
Comme la?
Caméraman ak monteur.
Leeral bi.
Te Leral TV kay, man kay li may wax day leer. Xam nga man sa waay samay wax moom, ku mu neex nga naan julli naa rakka, boole naa la ak Yàlla ak nangam nangam, waaye man ba ma dalee wax ak tey, baara wax na ña ngi koy weddi, doo ko dégg. Bu amoon argument du julli rakka. Li ma ko wax démb ne ko waxal ci dumbuyam mii, bu fekkee da lay jox dara nga wax nga bàyyi loolu, day tasum réew. Bu doon am na argument day ñëw génn wax, mais du julli rakka. Ku amuti argument mooy julli rakka. Tahirou Leral TV la doon liggéeyee, nekk caméraman ak monteur. Leral TV ñoo ko defal mission, wutal ko visa mu dem Europe, France 2012. Bi mu demee visa am jeex, mu daw. Bi mu dawee, sama benn xarit bu may àndal, ñii xam nañ ko, jërul ma koy tudd, doomam ju góor ma nga sant Seck ca Paris, moom moo ko hébergé woon. Mu ne fa ba mu fa nekkee nekk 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 wut kayiti France mu dëgër, mu nekk fa sans papier. Ba mu demee ba xam ne mënta sotti, mu dem dugg Belgique, fa la am jabar, jabari tubaab. Tahirou mii di wax fii ne nii, maanaam nationalité Belgique la.
Ah bon?
Oui.
Belgique.
Belgique. Dégg naa ko mu naan jabari pël laa am, na ko génne, na ko génne. Ab nationalité Belgique la.
Loolu de mosuma ko xam.
Oui, looloy dëgg, du ko weddi. Léegi Tahirou loolu moom xam na ne man xam naa ko, moo tax yebu ma.
D'accord.
Bu ma ko waxee dara, ay rakka lay julli, xam naa dina julliwaat 10 rakka pour bàyyi mag Yàlla, mais billaahi wallaahi tallaahi li ma la wax du ko weddi. Tahirou du la wax ku koy joxub xaalis parce que xëyut fenn. Tahirou amul lenn lu muy liggéeyee ci kaw suuf.
D'accord.
Dégg nga, loolu mooy am. Léegi gis nga moom na arrêté Ousmane Sonko wax mu koy saaga naan ay fenkat ak ay lu ma xamut. Sonko du moroomam, te fii laay yem nag pour le moment. Parce que Tahirou xam na ne man xam naa lu bari.
Yamal fi.
Oui.
Non, yamal fi.
Dégg bu paree nag na julli 10 rakka mu bàyyi ma ak Yàlla. Su dee li ma wax nii du dëgg, xoolal, Yàlla nañu Yàlla atte ma ak moom. Li ma ko waxal lépp dëgg la. Mënoon nañ cee bañ a yegg nag parce que man aw ma ak moom benn affaire, mais le fait que Ousmane Sonko toog, yow man nga yow sa carrière politique yépp ci programme Sonko nga ko wékk. Sonko lii, Sonko laa, Sonko lii, Sonko laa. Yow Sonko tudd la sax, dafa wax ci sa programme rek nga génn di ko saaga. Man soo kon naa ne Tahirou gën naa intelligent que noonu. Soo génnee yow doo wax que ne ah waaw, Sonko kat jël na sama programme, wax na ci, maa ngi ko ci remercier sax parce que nationaliste Sonko toog di ko tudd sax, loolu am na lu mu ñu mën a jariñ ñun ñu koy jéem a incarné. Alors que léegi nag lim ci wax lii laa d'accord ak moom, lii d'accord ma ak moom. Su ko defoon man sama yoon du ma ko wax dara, mais le fait que mu génn naan ay fenkat di ma dem ba man lay gaaruwaal naan bi xaj bi génnee après garaawul. Gis nga Sénégal, xoola.
Barki démb ñu ne Sonko nitu fitna la, Pastef parti violence la. Li am ren fi mu toll nii, Pastef yor doole ji yëpp, doole nguur comme doole mbedd mi, te jógul dal ci kaw kenn. Ba ñuy dal ci kawam, kon ñu war a xam ni Pastef parti jàmm la. Bu ñëpp defoon ni Pastef, def naa campagne du am problème. Bañ nañ ba ñun bi ñuy dugg campagne, dama ne on va faire une campagne thématique comme on l'a toujours fait. Xasewu ma, xulóowu ma, aw ma jot boobu, dama am programme man. Te nous sommes les seuls à avoir fait une campagne ci programme. Gisoo beneen programme bu ñu la présenté. Ñaareel bi toujours ci constat yi mooy changement am na ci réew mi, parce que man tey maay premier ministre du Sénégal. Bu ma neexoon damay jël sama téléphone mu woo le ministre de l'Intérieur ne ko defal nii, dina ko defee noonu. Mais bi ñu duggee ci campagne bi laa ne je suis candidat tête de liste, je me mets au même niveau que tous les candidats. Bu ma amee lu may wax, dama koy wax, mais en tant que candidat. Joxuma benn yoon ministre intérieur wala ministre de la Justice, joxuma leen benn yoon instruction ne leen def leen lii wala def leen lële. Mais en tant que candidat, À chaque fois bu ñu dalee samay nit, woo naa leen ne leen lii du yoon, jël leen seen matuwaay. Te pourtant je suis le premier ministre du Sénégal. Loolu liñ ci bëgg a wone mooy nguur buñ la ko joxee, da ngay xam li nga moom ak liñ la dénk. Nguur doo ko instrumentaliser pour dal ci kaw nit ñi. Yàlla xam na ni li ma mën a am ci information ak yeneen ak yeneen, mun koo utiliser ci tel ou tel sens. Amul kenn koo xam ne tey ci géopolitique bi am na ko. Je ne l'ai jamais fait. Et il est important que ñu restaurer l'État dans sa dignité. Ñu xam ni l'État, c'est un outil bu ñuy teg ci loxo nit pour nga transformer le sort des Sénégalais, mais pour nga traiter tous les Sénégalais de la même manière ci justice, ci sécurité, ci yeneen ak yeneen. Munoo jiital sa bopp parce que yaa yor le levier de l'État, ba pare jël ñeneen ñi di leen teg yenn yenn nattu yi. Moo tax ñun bi ñu commencé ba léegi, j'ai gardé cette distance là. Et c'est pourquoi su ma waxee tam, les gens ont voulu faire l'amalgame. Su ma bëggoon wax en tant que premier ministre, du ma wax ci mbedd mi, damay jël sama téléphone, ma woo le ministre, ma ne ko defal lii, defal lële. Man ministre bi neew ma ko demal arrêté diw wala demal arrêté diw. Dama ko ne c'est la énième fois que en tant que candidat ma wax la ni y a des agressions. Te balaa ñuy door campagne bi, en tant que candidat neewoon naa la yéeg naa ni diw mi ngi def lii, mi ngi def lii, mi ngi def lii. Mais j'aurais pu en tant que premier ministre ne ko defal lii, mais dama ko bàyyi conscience am. Kon changement boobu tam, ñun lu ñu yàgg revendiquer la, lu ñu yàgg bëgg la, que l'État reste au-dessus de la mêlée, mais que l'État soit le garant de la stabilité et de l'équilibre, mooy muy anticiper yenn yi ba balaa ñuy yegg ci yooyu. Man du ma changer mukk sama théorie, c'est très simple: du ma saaga, du ma dóor, du ma tooñ, waaye kenn du toog sama digg bopp. Loolu moom dafay leer, parce que vraiment Sénégal am na ñoo xam boo leen toppee fii lañ lay saam léegi séddale te kenn du yëg. Man du ma dóor, du ma saaga, du ma tooñ. Buñ ma tooñee dinaa ne attention, mais bu la nee jéggi dayoo nag, je me défends. Loolu bi Ousmane Sonko bi ko doon wax opposition, moo ko wax tey ak fu mu munti nekk, te moo koy wax ëllëg. Ça c'est une diine moo ko jàngale, suñu constitution wax na ko, suñu aada nangu na ko. Nit doo yaafus toog ñu lay dóor, di la duma, di la saaga, di la loolu kenn sant ko kenn.
Mais avant.
Mbokk patriotes yi, li moo nekkoon suñu vidéo. À la prochaine, incha Allah. Bul fàtte like, partager vidéo bi, surtout abonné ci chaîne bi. Seen mbokk la Momo. À la prochaine, peace out.